Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Tey tamit ñu fas yéene waxtaan ci ku tedd, ci sangu góor Yàlla yi.
Ndeysaan.
Di Abul Abbas Mawlaaya Cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane
Chérif radiyallahu anhu.
Di seti Yonent bi Rasul sallallahu taala alayhi wa sallam, di setu Imam Hassan, di setu ki nga xamante ni mooy Seydina Ali, jógee ci Seydatna Fatima bintu Rasul
sallallahu alayhi wa sallam.
Di sang waliyu Yàlla yi, di waliyu Yàlla bi nga xamante ni kenn mënu laa wax maqaama bu mu yor, dayoo bu mu yor ci biir àdduna bi. Kenn mënu koo xam ba mu jeexal ko fii ci àdduna. Waaye keroog ca yoomal qiyaama yi tamit kenn mënu laa wax. Ndegam ay taalibe mi sax lañ mënuta wax dayoo mayo bi nga xamante ni loolu la leen Yàlla may. Kooku lañ la bëgg a laaj. Ki ñu lay laaj mooy sa soppe di Cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane Abul Abbas. Ki ñu lay laaj mooy sa sëriñ, waaye ki ñu lay laaj mooy sa sëriñu sëriñ bi di Cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane. Tey jii buñ la laajtee lan la ñu dégmal nii nga xamante ni am na rapport ak Cheikhna Cheikh Ahmad Tidiane, mooy ban bés?
Alhamdulillah. Yaa himmata barhama uhduri lana bi hada almahdari wal taatifi bi nazratin tati lana bi zafar. Oustaz, maa ngi lay nuyuwaat beneen yoon. Du ma fàtte bala maa dugg ci suma waxtaan, nuyu suñu xalifa fii ci réew mi, muy Mawlaaya al imam Sayidi Mouhamadoul Mountakha Faye. Maa ngi koy nuyu moom njabootam yëpp, Alxaaji Baye Seeni Seck, suñu porte-parole. Macha Allah, suñu kilifa yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Waaye kii nga ma laaj, nga xam ne moom la ñuy waxtaane, mooy Sayidi wa Mawlaaya Abul Abbas Ahmad Tijaani. Xam ne man sama sëriñ, Cheikhul Islam radiyallahu anhu, moom rek moo ko doy sëriñ.
Allahu akbar.
Maanaa doy na rek ne Cheikh Tidiane war nañ ko waxtaane, nit ñi xam nañ ko. Ñi waaf ci gannaawam, ci gannaaw Cheikh rek lañ xaj. Boo jëloon Mawlaaya Cheikh Omar Fouti yu nga waxtaanee ko, maqaama yi ko Yàlla ràngal, da nga laajte ci sa xol ne kii kan moo mën a nekk sëriñam ci àddina.
radiyallahu taala anhu,
Boo waxtaanee ci Mawlaaya Seydi El Hadji Malick Sy, lim def ci diine, waxuma la moom waaye ak njabootam rek liñ def, kenn koo ci waxtaanee maqaama yi leen Yàlla ràngal, da nga xam ne ci ginnaaw Cheikh rek lañ xaj.
radiyallahu
Ñaar ñii ma tudd, rawatina suma sëriñ Cheikh al Islam mooy juróom yi ñu wax Mawlana Alxaaji Abdullahi, nga xam ne moom guru gum yëy sax bu ko bëggoon, daf daan toog néegam mu ne Cheikh Tidiane dama soxla guru.
Allahu akbar.
Benn bis benn sëti Cheikh Tidiane ganesi na ko, dégg nga, ne ko damaa bëgg meew. Maamalaaji daal di yónnee gars yi ut ba sonn amuñ. Maamalaaji ne toog leen, Cheikh Tidiane dana ma indil meew.
Allahu akbar.
Dafa toog rek, benn pël mu ne dafa dem jaayi meew, meew mi lamb kenn jëndu ko. Mu ne xaaral ma dem kër Alaaji Abdoulaye Niass, su ma demee buñ ko jëndul sax ma may ko ko.
Allahu akbar.
Dafa egsi rek, Maamalaaji ne Seydi Ahmad Tidiane indil na ma sama meew mi, ñëw na.
Allahu akbar.
Li tax ma jaaraat la foofu mooy pour wax la ne kii ñu war a waxtaane, war nañ ko waxtaane pour nit ñi xam mooy kan. Sëtëb yonentu Yàlla Muhammad la.
Sallallahu taala.
Maa ngi wax ki may déglu ne lépp loo dégg ñi askanale na Seydi Ahmad Tidiane def na ko wala wax na ko wala am na ko, bu mu la jaaxal. Xam nga lu tax bu mu la jaaxal?
Déedéet.
Su fekkee ne man sama xaalis bi ma am ci àddina yëpp 500 la toll, ma ne la ñëwal sama kër ma may la 10,000, da nga am yaakaar?
Déedéet.
Parce que aw ma 10,000. Waaye su dee maa ngi amee ay millions, ma ne la ñëwal kër ga ma may la 10,000, da ngay gaaw.
Waaw, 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 waaw.
Yàlla lan la xamut?
Amul.
Am na lépp. Kon mën naa may lépp. Kon bu la ci dara jaaxal. Gépp may gu waay di werante ndax diw am na ko wala amu ko, dafa xamut may gi rek, wala mu xam ñàkk a xam borom may ga.
Mu am ñàkk xam.
Mu ngoog Seydil Oustaz.
Naam.
Wax naa la ne Mawlaana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu anhu sëtëb yonentu Yàlla Muhammad la. Ci sët goo xam ne gis nga dafa maandu. Cheikh Tidiane dafa maandu. Mu ne gars yi dañ ko daan ooxee shérif, waaye ku ko ne shérif du la uyu. Parce que booba xam na ne baayam shérif la, waaye leerut ko ndax yaayam shérif la.
La ilaha illa.
Boo ko ooyee shérif du la uyu. Ba benn bés mu gisee maamam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Kuy weddi na duñ koy gis moom, da nga ko dul gis rek, da nga ko amul rek. Waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñaa ngi koy gis ba tey. Ndax Alquran moo nañu: "Wa'lamu anna fiikum rasulallah." Te laaya ji follekuwut, mi ngi fi ba tey. Xam leen ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ngi si seen biir. Léegi nan la fi nekkee? Mooy coow li. Cheikh Tidiane di gisee ak maamam yonentu Yàlla Muhammad. Film yi ñuy seetaan, nga xam ne ay mën ngaa wax ne ay caaxaan la sax. Da ngay gis koo xam ne ñu ne kii de way juróom yi dafa deewoon bu yàgg, mu toog néegam ci place, ñu gis ne daf ko feeñu nii taxaw. Mu taxaw di ko xool. Duñ koy gis ci film yi. Comme caméra yii ñoom ñoo ko mën a def. Waxuma la ak Yàlla mi gën a bëri doole ñëpp. Ndax wa in tuxzil caméra an kulli shay'in fa ma fi l qalbi jalla anil caméra. Dégg nga? Mawlana Cheikh Tidiane, Baayam Seydi Mahamad lañ koy wax.
Radiyallahu taala.
Mahamad bi fatxil miim.
Miim.
Xam naa émission bi du ko xajee. Waaye konoon baayam fa mu juddoo, lu tax mu juddoo fa, fa laa lay daleel. Nga xam ne dafa am benn maamam boo xam ne ñu ngi wax Seydi Muhammad. Seydi Muhammad mi ngi jógee woon fi ñuy wax Maghrib. Xam nga bu ñu ne xarb, maanaam sowu jant fii la jógee.
Sowu jant.
Bu ñu ne Maghrib rek, Mauritanie ci la bokk, Algérie ci la bokk, Tunisie ci la bokk. Dégg nga, comme yooyu, Maroc, ñoom ci la bokk. Bi mu ñëwee fële nga xam ne mooy Algérie, mu daal di fa takk benn soxna bu ñuy wax Mbarka. Mbarka la takk. Mbarka bintu Seydi Muammar Mawlal Aliya lañ koy wax. Mu am moom ñetti doom. Bi mu amee moom ñetti doom, benn doom ji Seydi Ahmad lañ koy ooxee, benn doom ji Seydi Isa, benn doom ji Seydi Abdourahman. Mu nekk fa, dund fa, dundal dëkk ba, tabax fa jumaa. Dégg nga, ba bés mu bàyyi doom yi ne leen moom dafay dem, dafay dellu xar bu gam jógee woon. Bi mu waxee loolu, doom yi ne ko: "Bàyyi koo ñuy bàyyeeg?" Mu ne leen: "Yéen a ngi dëkk ak ñaari wàlliyu Yàlla.
Allahu.
Kenn ki mooy Seydi Abdul Qadir al Jilani, kenn ki mooy Seydi Maaruful Karxi. Baxee naa leen ñooñu." Mu bàyyee gaañu ñooña, dégg nga, daal di dem. Waaye bi mu demee, doomam ji ñu wax Seydi Abdourahman, Seydi Abdourahman moom moo fa des. Seydi Abdourahman, dégg nga, calala gii nga xam ne mooy meññ waa kër Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, moom foofu nga koy fekk. Waaye comme time bi dafa dem te dañuy tënk rek, moo tax yenn yi dañ koy, buñ demee ba ca fin waxtaan bi, ci jeexalu waxtaan bi, danañ wax ku ci bëgg a dégg taarix boo xam ne dafa mat, incha Allah, fan nga ñuy fekk, ndax loolu waral sax émission bi, incha Allahu taala. Dégg nga, may ne Seydi Ahmad mooy bàyyi Mawlana Seydi Seydi Mahamad laa wax. Seydi Mahamad mooy bàyyi Seydi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Waaye yaayam mooy laal la Aïcha mi Cheikh Ibrahima ne: "Li Aïcha al faxru is jaat bi sayidina qutbul qutubi faridan fi lmaqamati." Mu ne lal la Aïcha, xam nga tey ñun buñ ne sayida, dégg nga, bu dee góor la, xam nga mu am palto ci nguur nañoo His Excellence. Xaw ma bu dee jigéen la duñ koy waxee, man dégguma anglais. Yaa ngi dégg?
Yaakaar naa ñoo ci yem.
Kon ñoo ci yem. Mu ngo man xaw man dégguma anglais. Maanaam palto googu, bu dee ci jigéen yi jullit la, man nañ koy xam naa ñoom ajaratu yaa mu ndaw xam nañ ci dara, sayida lañ leen di ooxee. Yaa ngi dégg, sayida.
Waaw.
Léegi lan la ci arab mooy sayida, dégg nga? Ñu koy wax Lalla Aïcha. Bàyyi ne Lalla Aïcha day am na puukare, bu ko neexee mën naa doser. Lu tax mu mën a doser? Mu ne parce que moo ñu indil ki nga xam ne xutbu yëpp mooy seen patron.
Allahu akbar.
Xutbul xutubi, ki nga xam ne maqaama bi mu toog moom rek moo fa ne, mooy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Lalla Aïcha bintu Seydi Muhammad Ibnu Sanusi mi ngi bokk ci famille, ci qabila, giir gu ñuy wax awlaadu Seydi Abdallahi. Dégg nga, moom ci waa Algérie. Kooku yaayam mi ngi tudd Khadija. Khadija bintu bu daaw ma nga bokk ci famille bi ñuy wax Dëhch. Dafa am ci Algérie benn famille bu ñuy wax firqatu Dëhch. Dëhch moom foofu la bokk. Dégg nga de, jamono jooju jamono lëndëm na lool bi Seydi Ahmad Tijaani di wàcc. 100 at yi nga xam ne ci la Cheikh feeñ radiyallahu anhu, tubaab yi liñ doon jéem ci wàllu defar plane wala defar li nga xam ne dafay aju ci technical yi nii yu ni mel, ci lañ ko njëkk a réussir.
Ci lañ ko njëkk a man. Moo tax boo demee ci tubaab bi français yi, ñoom siècle boobu dañ ko daan ooyee la siècle de lumière.
Lumière.
Moom mooy siècle boo xam ne siècle leer la, te ñu bëri ñu ko tuddee loola xamuñ sax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg?
Technologie bi ci at boobu la gën a advance.
Ci at boobu la gën a advance. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci lu gaaw rek, dafa ñëw. Bim ñëwee jàng, bi muy mokkal alquran boobu mi nga am 7 at. Te mboolem ku ko xam wax nga ne Cheikh bi muy am 7 at fekk na aj na juróom-ñaari yoon.
Allahu akbar.
Xam nga yenn taarix yi boo ko nettalee rek, li ngay wax directement mooy dégg nga, wa hada mimma tuxiiluhu al uqulu. Dafa am loo xam ne day gëlëmal xol, waaye dëgg la. Bi muy am 7 at fekk na mu aj juróom-ñaari yoon moom Seydi Ahmad Tidiane, ndax wax na ne xut bu boo gis rek dana ittewoo dem ca Kaaba ga wëri ko. Def na ko moom bi muy am 36 at, 7, ca la dem aji. Dégg nga, aj goo xam ne ñëpp seede nañ ko, gis ko, taarix di ko bind. Waaye fekk na boobu aj na juróom-ñaari yoon ba pare. Bàyyi Cheikh Tidiane ne wa anal baytu taifun bi xiyaami, man au lieu ma koy wër, waaye moom daf may wër man. Loolu nag xam-xami biir la, moo tax télévision attanut ko.
Attanut.
Ala kulli xaalin, xam-xami biir la. Waaw, waaye lu wér lu leer la. Dégg nga ko, lu leer la, ndax Cheikh du wax ci ay caaxaan.
Xel mënu ko.
Waaw.
Mënu koo calculer ba jàpp.
Xel mënu koo calculer ba jàpp ko. Bi muy am 16 at, xam nga ci la njëkk a takk soxna bi muy am 15 at. Bi mu takkee soxna, baayam ak yaayam génn àdduna ci même bés.
Allahu akbar.
Ci benn feebar, ñu suul leen ndool ñoom ñaar.
Allahu akbar.
Mu takk soxna bi mu amee 15 at. Ñu ne Cheikh Ibrahima, Cheikh gaaw naa takk soxna di, lu tax? Mu ne qasda sawnin wa hakada alxunafaa. Dafa bëgg, ndax kilifa boo bëggee ñoŋeel sa bopp, da ngay teel a denc. Mu teel a takk soxna, waaye bi mu takkee soxna si 15 at, 16, daf ko fase. Ñu ne lu tax mu fase ko? Ñaari riwaay dikk ci. Nit booy tukki, bu fekkee da nga am lu ëpp 3 weer, am na ñu ne 3 weer, am na ñu ne 6 weer, da ngay waxtaan ak soxna ndax mën na laa xaar. Su dee mën naa xaar mu xaar, bu mënta xaar nga fase ko. Dégg nga, mu dem bu eddaam jeexee, mu wuti keneen. Su fekkee ñëw nga fekk na amaatut keneen, su la bëggee ba tey ngeen continuer. Waaye sharia moom lii la wax.
Lii la wax.
Xaw ma nag moo du woon yi dem di am 20 at ak yu mel noonu ndax.
Jar na ñu bàyyi ci xel.
Waaw, jar na ñu bàyyi ci xel. Sharia moom nanguwul loolu ala kulli xaalin. Dégg nga? Wala boog buñ ci déggoo xëy amul problème.
Amul problème.
Seydi Ahmad Tidiane mu ne dañu am bés feet. Xam nga naar yi fi ngay gis ne ku bëgg ay yëngatu lañ, ñu bëgg ay yëngatu lañ. Mu ne ñu am feet, gaa yi nekk ci biti di tëgg di fecc. Seydi Ahmad Tidiane moom mu ngi ci biir néegam téye kurusam di jaamu Yàlla. Soxna si ñëw ne ko doo génn nga dem ci sa morom yi? Mu ne soxna si ne ko foofu suma morom newu fa. Billaahi wax na dëgg, moromam nekku fa de.
Wallahi.
Mu ne ko foofa suma morom newu fa.
Allahu akbar.
Mu ne soxna si commencé di ko xas, da nga ñàkk fayda, toog nii rek sa kurus nekk nii nangam nangam. Dégg nga, mu xam ne yoon wi mu xaw ak yoon wi soxna si xaw bokkut. Mu daal di ko jéggal.
Mu wàccee ko.
Mu wàccee ko. Dégg nga, ne soxna si po la bëgg, waaye sang bi moom, dégg nga, Yàlla la bëgg, kon mënuñoo ànd. Yaa ngi dégg? Boobu benn la. Ñaareel bi mooy ñu ne booba mi ngi war a laxas pour dem jëli xam-xami baatin yi mu denc ci barab yi nga xam ne dem na fa. Mu tàggu ko ne ndax mën na koo xaar, kooku ne mënut xaar, mu xewi ko, te doomi bàjjanam la woon. Yaa ngi dégg? Seydi Ahmad Tidiane 16 at, kumal yi ñi ñuy ooxee kumal, borom xam-xam yu mag yépp seede nañ ne kenn raw ko. 16 at.
Allahu akbar.
16 at. Mboolem fànni xam-xam yi nga xam ne dañ koy jàng, moo tax ñi xamul Cheikh dañuy foog sax ne Cheikh Tidiane dafa jàng. Xaasa cheikhi buhuura kulli ulumin, bàyyee wax. Seydi Ahmad Tidiane dafa xuus mboolem géeji xam-xam yi nga xam ne kalla an darki sha'wihi al uzamaa, borom xam-xam yi lottu nañ ci aw lef yu Seydi Ahmad Tidiane aw, radiyallahu taala anhu. Yaa ngi dégg?
Naam.
Cheikh Tidiane 16 at yooyu bi mu ko am, Sahihul Buxaari, xam nga ko, téere boobu ñuy wax Sahihul Buxaari, daf ko mokkal.
Allahu.
Bu ko daan jàngale du ko xool, radiyallahu taala anhu, daf ko mokkal. Emut ci mokkal Sahihul Buxaari, dafa mokkal Sahihu Muslim teg ci, dafa mokkal Muwatta u Malik teg ci. Yaa ngi dégg? Cheikh Tidiane, téere yi ma lay wax yëpp du ko jàngale di ko xool. Téere yi ma la wax yëpp moom Seydi Ahmad Tidiane bu koy jàngale Du ko xool ba ñii borom xam-xam te xam téere yi may wax. Ñoom xam nañ li may wax bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Téere yi yomb kay.
Ah.
Téere yi yomb.
Benn téere daal moom la daan jàngale di ko xool bi ñuy wax Tazyinul Ashyaq, nga xam ne Seydi Daoud, dégg nga ko, At-Ta'i moo ko taalif. Moom Cheikh Seydina wa Mawlana Ahmad Tidiane moo tax daana toog ba yàgg rek mu ne: ma min waliyin illa wa yashrubu min bahrina. Amul benn waliyu bu dut ne sama géej gi da nga ci sëgg naan ci. Moom Cheikh Tidiane. Te loolu li ma la koy layalee mooy laaj nañ ko bis ne ko yan waliyu ñoo gën a jege yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne Muhiddin Ibnu Arabi al-Xaatimi ak ki nga xam ne mooy Seydi Abdul Qadir Jeylaani. Mu ne ñoo gën a jege yonantu bi. Xam nga yow boo xamut da nga naan waa kon moom nag moom mooy patron yi ñooñu.
Moom kay bu fa nekkul naka lay xamee loolu?
Moom xam nga booy lim askan doo ci boole ndey ak baay.
Déedéet, déedéet.
Loolu moo tax mu Seydi Abdul Qadir ak Muhiddin Ibnu Arabi al-Xaatimi.
Xaatimi.
Léegi loolu lan moo ciy lay? Maa la koy indil. Seydi Abdul Qadir dafa am benn taalibeem bu ñuy ooxee Ali Chatawi. Cheikh Ali Chatawi dafa dégg mbiram Cheikh Tidiane, te taalibe bu dëggoo xataa sëriñam bu génnee àdduna mën na ko gis saa su ko neexee. Taalibe Baay yaa ngi may dégg, xam nañ li may wax bu baax. Yaa ngi dégg? Mu ne ah, sama sëriñ Cheikh Abdul Qadir bu ma feeñuwaatee danaa ko laaj Ahmada Tidiane mi may dégg lan mooy mbiram. Mu ne benn bés rek mu dem ci àll bi daal di rëbb, jàpp ñaari badom. Benn bi mi ngi ko gàccu nii, benn mi ngi gàccu nii, mi ngi tax deret. Dégg nga, mu gis sëriñam Cheikh Abdul Qadir rek mu laqatu ko. Cheikh bi mu ko laqatoo fi mu làqu rek Seydi Abdul Qadir feeñu ko foofu. Mu ne ko waaw sëriñ bi, man de sax maa ngi façon laaj gu ma la bëgg a laaj. Ñun daal dafa am wali yu feeñ bees ñu koy wax Ahmada Tidiane, loo xam si mbiram? Mu ne Seydi Abdul Qadir ne tekk ba yàgg, mu ne ko zalika sultaanul awliyaai nahnu nastadillu taxta dilliha. Mu ne ko kooku muy pencum góor Yàlla yépp, ñun ci ron keram gi la ñuy kerlu, waaye ci ndoxam mi la ñuy tànq pour mën leen a nandal. Cheikh Abdul Qadir moo seede lii. Kon Abdul Qadir gore na moom ba li mu wax wax na ko. Yaa ngi dégg? Kon kooku limaaleetuñ ko. Ki nga xam ne mooy Muhiddin Ibnu Arabi al-Xaatimi, moom toog na bés mu ne dafa gént Kaaba gi ñu tabax ko ak ay briques or, dégg nga ko, ba mu des ñaari mool. Mu ne moom mu gént boppam soppeeku ñaari mool yooyu, ñu def ko fi des Kaaba gi mat. Mu ne ah, mu laaj ci gént gi, kum ko laaj bu la laajee ba pare daf lay wax ne man de nii laa ko gisee, li ma gis daal mooy xatmiya gi yonantu doon wax man la. Léegi nag kilifa yim laaj bu leen nettalee loolu, gaa yi ne ko hay kon kay yow la. Moo tax bàyyi bi mu koy wax dafa ne Muhiddin ooteelut boppam ci xam-xam, ci foog-foog ci la ooteelee boppam. Foog-foog gi mooy lan? Dafa am lum foog, am ay kilifa yu mel ne moom dëggalal ko ko, waaye du moom de. Muhiddin dem taalif téere dugal ca biir binaa xatama Allahu lwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma faaza bil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana waxdi. Ci ñun la Yàlla mottalee wilaya. Xam nga wilaya moom, pour ma leeral ko, defe naa loolu émission boppam la. Ndax yonent jàngale nañ ne wilaya ñaar la, as-sughra wal kubra. Bàyyi na du ñaar kese sax, ñett la. Boo demee ci téeram bi ñu wax Tanbihul Azkiya, bàyyi mi ngi jàngale ne ñett la. Bi ndaw bi mi ngi dalee ci yonentu Yàlla Adama em ci yonentu Yàlla Isa la Alquran di jàngale ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama xalaqahu min turabin summa qala lahu kun fa yakun. Mooy wilaya as-sughra gi. Wilaya kubra mi ngi dalee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam em ci Seydina wa Mawlana Ahmad Tijaani. Am na beneen wilaya sughra boo xam ne ci yonentu bi la dalee sallallahu alayhi wa sallam em ci sëtam bi ñuy wax Xasan, Seydina Xasan. Lii bàyyi mu ngi ko indi ci Tanbihul Azkiya. Yaa ngi dégg? Kon wilaya Baay dafa ne sirrum daf ko laaj ne ko yow Ibrahima Niass, ndax wàlliyu nga? Mu ne ko waaw, wàlliyu laa kay. Lan mooy sa tegtal ci ne wàlliyu nga? Mu ne waalaytuhu bi jamii umuur yi, maanaam boo jëlee sa mbir yëpp jox ko Yàlla. Sëriñ bi loolu yombut de. Maanaam nit mën na koo dégg yomba wax ci làmmañ. Dafa am benn bés suma benn waay téléphone am bu cher réer, lu bëri nekk ci, mu naqarlu ko, naqarlu, naqarlu, seet ko ba sonn, def lu ne mënu koo gis. Mu ne ah, xaaral ma bàyyee ko Yàlla. Ma ne ko bàyyee woo ko Yàlla, da nga cee amul pexe. Comme ku sant Fall, ki sant Fall wala Jaañ, togg togg ba mu ñor rek affaire bi këppu, mu di ko jéem a buub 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 ba sonn, gis ne affaire bi Dafa takk suuf, mu ne ah, lii koy xar ma bàyyee ko Yàlla rek, daal di dem ah.
Sëñ bi, mënoon nañoo wax mbayeen rek bàyyi paaleen yi am.
Ah, ñoo moom ñoo faaleen yi yëpp ñooy xam mbaa du faaleen yi dañ fay ne.
Am na paaleen bu fi nekk.
Ah, kon nag mi ngi noonu, kon nag mi ngi noonu. Buñ buuree ba sonn mu takk suuf, ñu ne xaaral ñu bàyyee ko Yàlla, bàyyiwuñ ko Yàlla, dañoo ñàkk pexe. Yaa ngi dégg? Kon loolu la mel, maanaam wakkirlu ci Yàlla, bàyyee Yàlla sa bopp. Mooy li Baye daan wax: bu ma xëyee ñaari fas laay séntu suma buntu kër, muy fasu jalaal ak fasu jamaal, bu ci taxaw moom laay war.
Allahu akbar.
Mooy koo xam ne lu métti métti kenn du la dégg nga ne nga onk. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lu ne la daj dëkkam bi mu dëkk waa Algérie. Waxoon na ko xaritam ba Mouhamad Ibnu Abdullah al Jeylaani, ne ko gaañaa ngi may weddi di wax ci man, te li xew yëpp fekkee nga ko.
Allahu akbar.
Boo nekkoon sama place du ma la seetaan yow ñu lay weddi, te yow man li ma dal xam nga ko.
Xam nga ko.
Bis ba ñuy jàng ci suñ sëriñ Daqaaq, suñ sëriñ Cheikh Sajal Maasa, dégg nga ko, ca Faas, bés sama maam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ma maa ngi toog, maa ngi wéeru ci piila bi nga xam ne suñ sëriñ Daqaaq buy jàngale fi lay wéeru. Nga fekk ma maa ngi ne tekk, nga ñëw ne ma: yaa Ahmad Tijaani, lan la? Dégg nga, lan mooy sa xaal? Ma ne la: allahu a'lamu bi xaali. Nga ne ma: yow Ahmad Tijaani, inni araaka taqallubat axwaaluka wa sirta laa tujaalisuna wala tuxsinu mudakaratana. Yow léegi dooy nangoo toog ak ñun, dooy waxtaan ak ñun, la mooy sa problème? Ma tontu la ne la Yàlla xam suma mbir. Mu ne gis nga booba te bisab altine la woon, bala ngaa ñëw dafa am ku la fa jiitu, te mooy ki nga xam ne laa yantiqu anil hawa, di yonentu Yàlla Muhammad, di seydi wa mawlaaya yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dafa ñëw fekk Cheikh Tidiane mu toog, mu jël loxoom bi, loxoom bu tedd bi moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci mbaggam Seydi Ahmad Tidiane, yëkkati ko ba mu tolloog moom. Mu ne mu jël loxo càmmoñam bi dóor ko ci dënnëb Seydi Ahmad Tidiane, ne ko: yaa Ahmad Tidiane, laqad balagta al muna fa haddith wala haraj. Yow Ahmad Tidiane, jot nga càkkutéef yi, waxtaanal ak jaami Yàlla yi. Moo tax bi muy aji ca ajam giñ xam, dégg nga, fekk mi nga am 26 at, bi muy egg Màkk am na 27 at. Yaa ngi dégg, bi mu jaaree ci sëriñam bi Cheikh Kurdi ci Misra, muy Égypte, nga xam ne mooy asimatul ilmi, képp ku ñuy joxoñ ci xam-xam Misra, ñaari nit ñoo leen mas a jommal ku fa dëkkut. Kenn ki mooy Cheikhu Tidiane, ñaareel bi mooy sama sëriñ Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di ko ñuul, di ko ñuul, moom rek mooy ko ñuul ku leen jommal. Dégg nga, kanaa Seydi wa Mawlaay Cheikh Omar Al Fouti, moom it jommal na leen ba mu fa demee. Dégg nga, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jaar fa dem, jaar fa ñëw. Bi muy ñibbisi, sëriñam Cheikh Mahmoudul Kurdi dafa organise maduba o borom xam-xami Misra, Égypte yëpp, ñu ñëw toog. Mu ne leen dama am gan, te mu ne kim am gan gi taalibeem la de. Mu ne Cheikh Tidiane taalibeem la. Cheikh sax moom d'accord na, nee na man ñi ma jaar ñëpp Mahmoudul Kurdi rek laa ci sayen ne mooy suma sëriñ. Dégg nga, Seydi Mahmoudul Kurdi teg borom xam-xam yëpp. Dégg nga, borom xam-xam yi am gan ak borom xam-xam, damaa bëggoon ngeen laaj ko. Gaa yi topp Cheikh Tidiane, képp ku toog ca jotaay ba loo xam ci lu la jaaxaloon ci xam-xam, wala sax loo xam ne da ngay challenge Seydi Ahmad Tidiane rek, dégg nga ko, cuuj ko ba xam ndax dana xam liyam déet, laaj nga ko. Gaa yi laaj muy tontu, ñii laaj muy tontu, ñii laaj muy tontu, ba jotaay ba jeex. Ñoom borom xam-xam yi ñoo ne Mahmoudul Kurdi, sa gan gii di Ahmad Tidiane, ñun fii ci Égypte xamuñ koo fi raw.
Allah.
Parce que ñun ñoo fi raw, ku dut ñun, ku ñu fi raw nekku fi. Ñun ñoo seede ne fii kenn raw ko.
Kenn raw.
Te booba ñi ëpp xam-xam ci àdduna booba ñu ngi Égypte. Kon nag booba moom moo raw ci àdduna bi. Kon Mawlana Cheikh Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daal di fa jugee nag, def tukki muso yi moomu radiyallahu anhu, daal di ñëw fii nga xam ne moom mooy Faas pour toog, pour mottali fi dundam, pour oote fi ci diine islam. Daan wax ne lépp lu ngeen dégg ne maa ko wax, tollal leen ko sharia. Fa maa waafaqa fa xudu wa maa xaalafa fatruku. Lu ngeen dégg ne maa ko wax, natt leen ko ci balaasi sharia. Waa sëriñ bi, oustaz, xam nga lan laay wax man? Kan mooy kii natt ci balaasu sharia? Kan la?
Looloo jaral la ci nag.
Nekkut ku jóg rek natt de.
Ndax booy natt kay, li ngay natt dafay fekk nga ëpp ko.
Da ngay Nga ëpp ko yow.
Waaw.
Am balance am. Waaye bu fekkee ne sa balance bi li mu mën a natt mooy 5 kilo, te balance su Seydi Ahmada Tidiane ay waxam 100 kilo la, nga ñëw natt, yaa ngi tooñ. Yaa ngi dégg? Moo tax Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahima radiallahu anhu keroog bi muy wax ne yow mi bëgg a gis Cheikh Tidiane, ñëwal sama néeg. Yaa man yuridu Tidiane ay musafahatan fi bayti barhama tul fiha mukafahatan. Bàyyi daf ne walam aqul faradan xaaluma de, Wala mubaalaxata, nekkuma di wax pour am ay taalibe. Wa in aradta fasalniha muwajahatan, li ma wax nii, bu la jaaxalee ñëwal nga jàkkaarloo man na ma Ibrahima Niass, li nga wax foo ko teg.
Allahu akbar.
Waaye dem ci àll bi toog rek naan kii de li wax ëpp na, kii lu tax muy wax lii, wax ji kufru la, wax ji shirk la. Déedéet, kaay nga jàkkaarloo waa ji nga ne da ngaa wax nangam, li nga wax foo ko teg.
Foo ko teg.
Amut kenn kuy oote ci tariqa bii di tariqa Seydi Ahmad Tidiane te sa oote gi di dëgg nga ragal débat wu xam-xam amut. Man ñi ci gën a ñàkk xam-xam ci laa bokk te ragalu ma ko. Mboolem kuy weddi Seydi Ahmad Tidiane, man mën naa dajeeg yow ci télé wala rajo, te buñ paree rek da nga sukk sama ron ne ma jox ma wirdu Tidiane. Parce que da ngay xam ne fi nga taxaw du dara. Cheikh Tidiane borom xam-xam la, dafa jàng alquran mokkal ko. Sëtëb yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la ba may tàmbali ne ko bi mu laajee maamam yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ko ne anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko nisabuka ila aliin Ibnu abi talibin saxiixun. Sa askan ba ci Seydina Ali Ibnu Abi Talibin lu wér la. 24 maam ñoo fa dox. 24 maam ñoo dox ci diggante Seydi Ahmad Tidiane ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Moo tax Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, lu ko nit di waxal gisuma ko. Xam na, wóor na ma ne ma waxtu waa ngi dem. Loolu wóor na ma. Moo tax weer wii ñu ne, dégg nga, weer wii ñu ne, nga xam ne fi laay teeralee ci, parce que moom la ñuy oote. Dafa am maqaama bu ko ci Yàlla may. Maqaama boobu moom laa la doon wax, Ibnu Arabi li mu doon wax. Mooy li ñuy ooxee xatmiyatu. Nga xam ne mboolem buntu wilaaya bu mas a feeñ, moo ko tëj. Nit du nekkati waliyu lu dul ci ronam nga sukk. Moom Seydi Ahmad Tidiane, loolu Yàlla moo ko ko may. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko invitation boo xam ne képp kuy waliyu, képp kuy xutb, képp kuy abdaal, képp kuy awtaad, képp kuy nujaba, képp kuy nuqaba, yaa nga foon. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam.
Regroupement général.
Mu ngoog. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yi masoon a am 124,000 yonent yëpp, mu invite leen. Ñi ci nekk nabiyu ak ñi ci nekk mursal ñëpp ñëw. Ki nga xam ne mooy seen mag di Seydina Nuhun alayhi salaam, incha Allahu danaa ko nettali ci bisi xetmeeg yi mu gën a leer.
Incha Allahu rabbi.
Moom la yonentu bi oo sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gis nga ñoon ñëpp, Seydi Muhammadul Busayri wax na ko fa kulluhum min rasulillahi multamisun xarfan min al bahri aw rashfan min ad-diyami. Ñoom ñëpp boo leen tollaleeg yonentu bi ay tepp-tepp lañ, ay taataa yi moom lañ ñoom yonentu yi. Yonentu bi moom géej la. Dégg nga ko? Waxaat na ko ne fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yazharna anwaaraha linnaas fi zulam. Mu ne yonentu bi mooy jantub ngëneel, yeneen yonentu yi yëpp ay biddiw lañ. Dégg nga? Mu ne yaa nuuhun yaa abal anbiya, yow Nuuhu, yow bàyyi yonentu yi, inni ixtartu wa jaaltu Ahmada Tijaani xalifatan lii. Man damaa tànn def Cheikh Tidiane muy sama xalifa. Loo ci wax? Nuux ne ko qabiltu wa raditu ya rasulallahi.
Sallallahu.
Nangu naa te d'accord naa, yow sang bi. Danaa la taxawal ci yonent Yàlla Nuuxun. Doo tay la tam xarit. Faaleen yi jëfandikoo nañ cere ji ba pare. Wala ba bàyyi faaleen yi boog ma wax jaañeen yi kon. Ah, kon ma wax jaañeen yi. Ak mbayeen yeeg yooyu. Ok, baax na. Laal nañ ci cere ji ba pare. Ah, mbayeen bi fi ne ñeme nga ko. Ah, kon xaw ma fan laa yaaw. Kon ma ne gayeen yi boog.
Waaw, kon baax wala nga ne.
Cere yii tam xarit yi, reer yi. Xam nga téere yu bari dañoo bind. Jàngalekat yu bari wax ko. Ne lu ko waral mooy Seydina Hasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talibin bi ko jabar ja poisonné. Muy jabar ja muy Jaadata bintu Ash'as alkindiya. Dañ ko fay ne ko mu rey, buur bi moo ko ne nga rey sa jëkkër, man danaa la takk. Kooku amul xel. Reyal sa jëkkër ma takk la. Boo ko reyee ba pare dañ naan la yow bu ñu la takkee danga may rey rek comme ni nga ko reyee, du ma la takk. Yaa ngi dégg? Gars yi ñu ne reer booba mu poisonné noonu jox jëkkëram moo war a reer itam xale. Baye Niass mu ne déedéet, loolu amul. Cheikh Ibrahima Niass ne loolu amul. Li ma tudd yonentu Yàlla Nuuxun moo tax sama xel ñëw ci. Dégg nga?
Waaw.
Parce que waykat yi way Seydi Ahmad Tidiane nee nañ gaal ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy tariqa Seydi Ahmad Tidiane. Fulku nuuxin tariquhu. Dégg nga ko? Suma waa ji Cheikh Aboubacar Ba Tidiane xam nga ko. Way na ko. Fulku nuuxin tariquhu. Yaa ngi dégg? Yonentu Yàlla Nuuxun bi mu duggee ca gaalam nga ba teeri jabalu juudi, bis booba keroog bi ñu wàccee, nga xam ne ñoom juróom-ñett lañ woon. Dégg nga?
Mu ne Nuuxun laajte ne li nga xam ne moom lañ amee woon ci yóbbal doon ko lekk, lu ci des? Gaa yëpp kenn ku nekk indi li nga amee woon, li nga dese. Loola moom lañ dajale def ko reer keroog. Bàyyi mu ne reer boobu moo war a reer itam xarit, waaye du reer bii nga xam ne reeru naqar la. Xam nga bu doon reeru Seydina Xasan bii, reer boobu du reeru naqar, du reeru bànneex. Lu reer boobu reeru naqar la, reeru tiis la, reeru stress la. Te wax dëgg Yàlla, ñun suñ reer yi nag, wax dëgg Yàlla, reer bànneex la. Ala kulli xaalin, yaa ngi dégg. Kon Seydina Nuux moom la yonentu ne man maa tànn def Ahmada Tidiane muy sama xalifa, loo ci wax? Mu ne d'accord naa. Dégg nga? Mu daal di oo yaa Ibrahim ya xalilallah, inni ixtartu wa jaaltu Ahmada Tidiane xalifatan li, tànn naa def Seydi Ahmada Tidiane muy sama xalifa, loo wax? Mu ne d'accord naa. Mu ne Moussa laaj Isa, ñoom ñëpp ñu ne d'accord nañ. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam oo Cheikh Tidiane, jox ko loxo, ne ko jaayante naa ak yow, solol naa la mbubb bu ma soloon te mooy xilaafa gi. Dégg nga? Daal di oo gaañi ne leen jaayante leen. Cheikh daal di am kersa, daal di sëgg. Yonentu ne ko baayaahum nafidil mubayaata fa fi'lu ko fi'li wa qawlu ko qawli wa amru ko amri. Jaayante la gaaña. Dégg nga? Yow sa wax suma wax la, sa jëf sama jëf la, dégg nga? Say mbir sumay mbir la. Moo tax yonentu Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu mësta wàcc sharia tarfatal ayn. Am na benn borom xam-xam bu ñuy wax, waaw, suñ kii rek time bi jeex rek.
Time bi jeex na, ñu bàyyi nga daane foofu.
Waaw, borom xam-xam bu ñuy wax Seydi Tayyib bunul Kiiraan, keroog bi Cheikh njëkkee ñëw Faas, fekk ko muy tafsir alquran bay tëj. Moom xikaayam lu gudd la, waaye dama koy kot rek. Xikaayam lu gudd la. Cheikh radiallahu taala anhu, bi mu waxee firee ba pare, Cheikh daf ko ne li nga firi ni nga ko firee du noonu. Dégg nga? Bi mu ko laajee naka la, Cheikh wax ko. Xajut fi pour ma indi yëpp. Bi ko Cheikh waxee ba pare, mu ne ko waaye yow sax, yow da ngaa wax ne képp ku nekk sa taalibe dafay dem aljanna direct te Yàlla du ko xisaab, foo ko teg? Mu ne ko ci alquran. Mu ne ko alquran? Mu ne waaw, waaw, ci alquran. Kon Cheikh léppam alquran la. Mu ne alquran ci fan? Mu ne dem leen ci seen bibliothèque fi ngeen di denc seen téere yu yàgg yi. Am na benn téere tafsir bu fa ne bu ñu wax Xazaanatu Zarhun. Dégg nga ko? Lubaanatu Ta'wil. Bu ngeen ko indee, bu ngeen ubbee suratul Anbiya yi, da ngeen egg fekk benn aaya bu Yàlla di wax: inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubadun la yasmauna xasisa wa hum fi ma ishtahat anfusuhum xaalidun. Ba mu jeex, mu ne ko man la Yàlla di wax ak sama taalibe.
Allahu akbar.
Te loolu ba ko gaa yi liiree, ñoom ñëpp ko dëggal, te kenn musu ko weddi haat ba léegi. Ku ko weddi, da ngaa amul xam-xam te moom mooy Yàlla. Kon oustaz, ñu ngi kontaan di wax ne incha Allah ajjuma bii di ñëw la 12 fan ci weer itam xarit, mooy bisi xatmee gi. Ñu ngi ci invité mboolem ko ñuy seetaan ci Babylone. Mais dina bàyyi Babylone, dëkkab Cheikh Abdourahmane bi. Dañuy xadara bu takkusaan passé. Bu xadara bi jeexee rek, zikarkat yi zikar, ñu daal di dugg ci waxtaanee Cheikhu Tidiane. Dëgg nag, waxtaanee Cheikhu Tidiane. Képp ku dara réer ci mbiram xatmiyaam, wala ban askan la bokk ak lim liggéeyal diine ji, fekk ñu foofu, da nga ci xam dara incha Allah. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm bu baax, te di la ñaanal Yàlla. Di ñaanal Yàlla mboolem koo xam ne mu fi teew, macha Allah, ak ñi ñuy dimbale ba nit ñi mën koo dégg, nit ñi mën koo gis. Macha Allah, di kontaan lool, di ñaanal sunu rakk ji, di sunu doom Mouhamed bi tey, Yàlla dëgëral ko, macha Allah. Ñu ngi am kontaan te ak mbégte bu baax. Seen mbokk la Ahmed Dame Niang, Sénégal bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi, gis ngeen ki ñu am tey mooy Oustaz Ahmed Dame